Moom moo ko daal di sotti pétrole bu mu jaar fa ñàkk bakkanam. Bi ñu jógee ci kër googu, dañuy ñëw fii ci kër famille ki nga xamante ne mooy Aminta. Aminta, jamono ji may wax ak yéen, mi ngi ci loxoy yoon. Donc ñu toog ak koo xamante ni ci famille bi la bokk, mais balaa ñu sori ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu. Soxna si, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi. Man maa yaay Aminta, ndax maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk appartement bi ñu dëkk. Aminta bëgg Mor Demba la def ba mu jeex, Mor Demba tamit bëgg Aminta. Yàlla rek a tax may wax. Waaye doon dem ba si ay jamono, bis bu nekk ñu ngi xeex, ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex ko ban dem ba tàggoo fi. Buñ fi tàggoo, Mor Demba day xaar ba guddi, naan ba màndi, ñëw di fëgg palanteer bi. Damay dawaa ñu oo papaam. Benn jour maa ko dàq, mu tëb si miir bi dem. Xam nga, waaye am na yoo xam ne moom doom xas na si am. Xam nga, moo dem na ba seen waa kër génne ko ci fi ñuy jaayee kër yi, ci pàkk boobu la daan fanaan. Boo weddee ma la wax, nga laaj sa koñ si koñ bi. Xam nga, mu ñël na ko, yërëm na ko moom Aminta. Boo ubbee néegam, nga xam ne toppewul Mor Demba dara, da ko toppoon rek Yàlla tax ak seen diggante Yàlla tuddoon ko. Lu si waaye mën na wax tamit te waxoo loo xam, bàyyi nañ la ak Yàlla, ndax kenn fekkewul, ñoom ñëpp du kenn ku si fekke. Man la jabar ji bi affaire bi amee, bi ñu histoire ba ma oo papaam ak yaam ñu ñëw, papaam ne ko tëdd leen ba suba, bu subaa ngeen lijjanti li ngeen di lijjanti, ndax lii affaire guddi la. Dama jëkk sa Aminta yuuxu dama wuy temps Aïda, Mor Demba taal na boppam.
Yan heure la woon?
Boobu def naa ay 2 heures yooyu la de, ndax boobu man damay teel a tëdd. Waaw, temps Aïda, Mor Demba taal na boppam. Bi mu ko waxee si laa tëb, man taati neen laa génne, yar bu neen moom laa génne, xëcc sama soñ woddu ma ko. Bi ma génnee gisuma Mor Demba, ma daw fëgg yaayam nekk Mor Demba taal na xale yi. Man sax loolu laa wax, ndax boobu lumière bi, tàkkaay bi ma gis, taal na néeg bi, loolu sax laa wax. Bi ma génnee, ñu ne ma ki tàkk mi ngi dugg si biir canal bi. Bi ma ñëwee, man ko Mor Demba génnal, mën na ko génne, mu ne ay temps Aïda mënumaa génn. Man ko génnal rek, mu daal di génn, jëlaat beneen sensu canal bi, taxaw fa, muy wax ak beneen xale bu góor, daal di jóg tëbaat dugg. Xam naa boobu tàngaay yaram bi, mu duggaat si biir canal bi jaaxaar. Ma ko Mor Demba génn fii, microbe la, génnal. Bi mu génne, mu aj bagg yi, daal na ma ay temps Aïda yàqu naa. Ma ko yow Mor Demba, yow lan moo la xiis lii? Mu ma temps Aïda dama doon tux cigarette rek, sama loxo bi laa na essence, ma tàkk. Billaahi wallaahi taalaahi, ak sama feebar bi, Yàlla bu ma si jóg. Mor Demba moo ma wax loolu.
Dama laa bàyyi nga continuer, parce que dañu dégg ñoom ci seen famille, ci rakam bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoom mujjee nekk ci hôpital bi, dañu ko Aminta moom moo ma def nii, man ta kiiwuma sama bopp, maanaam taaluma sama bopp, Aminta moom sotti pétrole. Loolu loo ci wax?
Loolu moom nekkul. Ñoom bu dee wax nañ loolu, loolu amul. Xëy na dañuy setal seen deru doom, ndax li mu xaru baat boobu, xëy na loolu la ñuy bañ, waaye loolu amul. Moo dem ma waxul loolu. Te tey ji bu Yàlla defoon ba mu dundaat ba taxaw fii, dina na Aminta taalu ma. Ñun xamuñu ñu nuy taalee, te Aminta bëgg na Mor Demba bëggal goo xam ne du ko taal. Te juboo Aminta ngi naan ko booy xëy danga may may sama baat, yow boo xëyee damay may sama baat. Man loolu, man maa ngi toog sama néeg di ko dégg. Waaw, après nag laa dégg Aminta yuuxu na ma wuy temps Aïda, wuy temps Aïda génn, Mor Demba taal na boppam. Billaahi wallaahi taalaahi, loolu la ma wax. Ma génn fekk Mor Demba moom boobu perong baa ngi leer na. Bi muy daw di génn, perong baa ngi leer. Ma daw di fëgg yaayam, ndax boobu gisul, ndax boobu moom mi ngi si biir canal bi tëdd. Noonu la affaire bi demee.
Mais jamono ji ma wax ak yéen, Aminta mi ngi ci loxoy yoon.
Waaw, mi ngi si loxoy yoon, ñu ngi ko téye.
Xaar pour yoon def ko si mbir mi.
Ah, ñu ngi def enquête bi. Ñun enquête rek na leer, na leer, ndax ñoom seen famille ñu ngi génn di wax lu nekk, ndax tey benn lay pàkk la, ku nekk nga wax suñu dere ngi yàqu. Du dëgg, ndax dee fu mu am rek dëkk bi ñëpp a koy yëg, day siigu. Xam nga, kon na ñi xamuñu leeral ñu nit, te Yàlla rek moo tax. Na yoon def yoonam, lu ñu may ñu jël. Yoon nañ ko teg ci yoon, ñu xool ndax Aminta moo taal wala Mor Demba moo taal boppam.
Comme ñoom dañ doon faral di nekk ci ay jafe-jafe tout le temps, est-ce que li gënoon, naam Yàlla doo moo dogal li mu dogal, mais li gënoon ci moment boobu ngeen séparé leen ñoom ñaar ñëpp, donte tout le temps dañuy nekk ci ay coow?
Loolu amoon nañ benn tas, loolu ñoom ñaar amoon na benn tas, waaye boobu Aminta bëgg na Mor Demba bëggeel goo xam ne fu mu nekk mu fekk fa. Mor Demba tamit dañ tëdd ba guddi bu ñëw di fëgg suñu bunt, xam nga, Aminta di ko ubbil muy dugg. Ba mujj gi ñu waxtaanaat seen biir ba ñëw, ñu daal leen delloo, ndax dañ ne am nañ ñaari doom.
Ñaari doom yi, âge bi si ña fan la toll?
Kenn ki 2 at la am de. Kii lu ma am Ibu.
Déedéet, déedéet, at lay laaj, xaw ma 2 at la am, xaw ma 3 at, amu ko daal 3 at. Waaw, kenn ki 2 atam matul. Waaw.
Alors ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy néeg bi Aminta bi ñuy tuumaal ni Aminta moo fi daal di sotti pétrole ki nga xamante ni moom mooy Modou. Donc néeg bi ñu jàkkaarloog mooy néeg bi nga xamante ni fi la Modou lakkee daw dugg ci li nga xamante ni moom mooy canal bi. Kii nag ñu gis.
Nee na fii maamu moo demba nee na danoo fekk moo demba Aminta daa fekk moo demba mu tëdd, mu sotti ko pétrole taal ko si lal bi. Lal baa ngi nii. Néeg bu tàkk defe naa du mel nii, wala matelas bu nu échangé wala néeg bu nu réparé defaraat ko du mel nii. Néeg baa ngi nii. Waaw, bàyyi naa leen nag Yàlla nag. Waaw, ndax mënuñoo ñàkk ba pare di ñàkk li ma waxoon sànq si beneen télé bi, li ma wax ni fu ma dem mën naa ko wax. Waaw, sëy bu nit àndul nag, bu fekkee sa doom da bëgg nit te àndoo ci, moo la jara nga def lu nekk, moo la jara nga def yenn yi. Ñoom yey nañ seen bopp, mosuñoo ànd si sëy bi, ñoom ñoo xabtal seen doom, ndax ñoom ñaar seen diggante dëddale la woon. Waaw, dëddale bi nag moo indi lii. Waaw, dëddale bi moo indi lii. Waaw. Ah, sëy bi li tax ba duma si ànd te ñu sama doom di jigéen, waaw, am heure de jeunesse jar dal ko. Waaw, heure de jeunesse dal ko, li dal ñëpp dal ko, ndax am na loo xam te kër yëpp la am. Waaw, kër yëpp la am. Waaw, kër yëpp la am. Non, tata bi li mu wax dafa leer. Dane bi mu génnee si canal bi dana ko moo dem lu la jaral lii. Ma ne ko temps Aïda dama doon tox sama yére, dama doon tox cigarette bi laal sama yére, fekk sama yére takkoon na essence mu tàkk. Moom moo wax loolu. Waaw, moom nag moo taal boppam, ndax néeg bu nu taal defe naa boo ñëwee di nga fekk ñu peinturaat ko, changé matelas wala dara, mais néeg bi kenn taalu ko. Waaw, nit ñi nag ñoo yore seen wax di wax, ndax li yàgg na si àddina. Bu mbir amee ku nekkay wax, waaye ku wax tamit na nga wax sa diggante ak sa borom, ndax loo wax fii di nga ko wax yomma xiyaam, te di nga layoog sa nijoor. Te daay bi yàgg na, xat na, lëndëm na. Moo dem ma jaralu ma sama bàmmeel, Aminta jaralu ma sama bàmmeel, ñoo ñëpp maa leen jur. Waaye nag maam moom dégg naa lépp lu mu wax, waaye wax ju naaw nag jëmul fa mu dem, dëkkul fa mu jëm, fa mu jógale cosaan. Ñoom ñoo xam jëkkër am far ak ñu bett leen góor, ñoom ñoo xam am jëkkër am far, ñoo xam dëddaale, ndax ñoom ñi toog naan sëy bi ànduñu si ñoom, ñoom ñooñu la jaral ñu def dëddaale si diggante Aminta Diop ak kii.
En fait maa ngi dégg sax ngay wax si biir wax bett ak góor. Aminta dafa bett Modou ak moroomu góoram.
Non, yow kon xamoo li nga wax, da nga ne Modou dafa fekk dañ ko bett ak moroomu góoram. Aminta, man de Aminta benn far laa ko kii nu mu tudd Aminta mel ni Modou ma laa ko xamee. Ñun sunu famille xamuñu am jëkkër am far, ndax nag lu nit doon mu dëgër, amuñu xamuñu am jëkkër am far. Aminta bu tëddee fii, bu fi jëkkëram nekkul fii lay tëdd. Billaahi wallaahi taalaahi, baak sëñ Saliou Mbacke, billaahi. Waaw, te nag Aminta amul jëkkër am far de, du am jëkkër di am far, parce que man mi ndey musuma am jëkkër am far. Waaw.
Gisee sa sët yi nii di gisoo sa doom mi ngi si loxo yoon jamono bii ngay nekk ak sa sët yi, ban yi sentiment ngay am?
Waaw, metti na trop, parce que xam nga li lay wan ni ñoom oo nañ sax sama sët bu ndaw bi te 5 ans la am, xaw ma 4 ans, police oo na ko di ko enquête. Metti na lool, foo ko natt weesu na ko. Waaw, foo ko natt rek weesu na ko, ndax doom ak ndey danoo jege yaantoo, ndax sa li mënu dal sa jëkkër mu ëbbatu ko taqal la, loolu doyatul. Ay mbokkum di wa di yàq si sa der, di wax si presse bi lu ko gën a metti. Waaw, waaye Aminta kenn mënu koo taqal, te nag damaa bëgg ñu xam ni fii yoon dafa am, am Yàlla Yàlla, ñàkk Yàlla Yàlla la. Luñ si munti def mënuñoo dugal Aminta, ndax ñay enquête dofuñu, wax bu dofee nëpp yee koy dégg dofuñu. Ah, mais xam nga tamit àddina mënuma leen, xam nga mënuma la wax ne óolu naa leen, mënuma leen wax óoluwuma.
Parce que liñ def aussi, defe naa bu ba doonee yoon, loo gis dafa am yoon. Bu nu accuser nit, war nga mën a bind plainte, déposer, indi ko ci chef de quartier, chef de quartier jox ko ko mu uy ji. Li lay wan ni louche na, lëndëm na, parce que ñoom biñ koy jël si, benn nijaay moo Demba ànd ak moo astaf, benn nijaay moo Demba ak frère moo Demba ñu dugg si oto bi. Ñu ngi ma fekk ma julli ba toog di wax sama néeg. Xaritam daw si ne ma wuy temps face sama oto police ñëw na, ma génn. Koñ bi yëpp màbb. Billaahi wallaahi taalaahi, koñ bi te plainte amul. Mais man même su ma jàngul tamit, jaan bu defee mokkum xuloo deful, musuma gis xanaa buñ lay jël si dañ lay jox plainte. Buñ la joxee plainte, convoqué la, ñëwoo, ñu jël si la. Convocation amul. Kon loolu ñu naan am na lu si lëndam, am na lu si lëndam, ndax mënoon ñëw na kër kër ne këpp ñoo jël si jigéen mu yore ay doom te xale bande bu vert la. Am na loo xam te bu ko gisee ba léegi day des si boppam. Waaw, day des si boppam. Ñu àndandoo ñëw jël si ko, sëram, frère moo Demba ak nijaayam ñoo duggoon si oto bi, ñoo da critiquer sama doom.
Daane rek ndax bëgguma la teelu yàgg, mais bi nga ginnaaw bi nga xamante coow yi mi ngi am seen diggante ñoom ñaar lu xawoon bari, est-ce que gënul woon ngeen xool nu leen di ku nekk ñaanal sa morom, ngeen séparé leen balaa?
Diggante bu Yàlla jeexalu, doomu aadama mënu ko jeexal. Ni dangay nangu ndogal, ndax moo Demba ak Aminta danoo bëggante. Moo Demba ak Aminta danoo bëggante. Duma si jéem loolu nga wax noonu ne carrément Aminta Diop ak moo Demba danoo bëggante woon mbëggeel goo xamante ni Yàlla rek a ko xam. Am nan doom, pourtant kii dem na fa lakk fa lakk bu metti, ñu lakk ko fa. Ibu, billaahi wallaahi taalaahi, doomu Aminta bi min jour Tabaski xuma sa ëllëg sa bi mu lakkee, bi mu ñëwee dama ne ko: "Ibu, lu la def nii?" Mun na dan maa lakk. Ku la lakk? Mu ne ma sàmmaam. Mu ne ko Mari war na, Ibu war na lakk ba mel ni mu mel, indiwuñ ko, jéemuñu sa benn effort ak sama sët bi may faj di faj ba mu wér. Waaw, noonu laa demee. Waaw, ma leen di sant di leen gërëm, parce que lii mooy rôle journaliste, parce que tamit bu problème amee doo déglu benn version, ñaari version yëpp ngay déglu. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, naan jërëjëf Sëriñ Touba sama yaakaaru tey ëllëg, naan jërëjëf Sëriñ Fàllu. Waaw, di sant Yàlla na alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, parce que ba la ñëwee naa leen recevoir, ndax kuy daw si mbir dara, bu journaliste yi ñëwee def naa doo leen recevoir, te bu doon 100 tamit dama leen recevoir. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.